Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo.
Di bëgg ñëpp. Di gërëm, waaw, di ko cant, waaw, sunu baay jëwriñ bi nga xam Baay Insa di sang Cheikh Souleymane Niane teg si sunu kanam, moom mu doon sunu njiit jëwriñu Baay Faal laxasaay yëpp. Waaw, ci doole laa ilaha illa ñu leen di bëggee leen waaw. Instant bi nag tool bi nañ ne bërëb bi nga xamante ni fa la Baay Faal yi ne, bërëb bi nga xamante ni saa yu Baay Faal yi doxee mission ba wàcc rek, waaw, ba wàññeeku ci rek, waaw, bërëb bi nañuy dal.
Tigi.
Waaw,
Tigi tigi.
alhamdulilah, ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Egsi nañ jàmm ak salaam. Waaw, tey nag bisu màgg la, bis bu kawe la, bisu yokkute la, bisu yéene la, bisu jëf la, bisu jëmm la, muy bisu gis nga ko ziar mu daay séeréer. Waaw, bis bu màgg la ci Yàlla, ci yoonu islam, waaw, ci yoonu diine. Waaw, kon nag alhamdulilah daal. Waaw, liñ ci namoon rek mooy gis nga ko yaatal Baay Faal yaa ngoog, Baay Faal laxasaay yaa ngoog, bërëb baa ngoog. Kon ñu jox kàddu gi suñu baay jëwriñ rek mën a leeral. Ndaw ay ndaw yu frais dara jotu leen. Waaw, war a am lépp lépp lu ñu bëgg ci àdduna bi suñ ko jaayante am ko, mais ñu dëdd loolu lépp, maanaam ñëw joxe suñu bopp. Lan la ñuy wër si fii? Waaw, loolu nag nañ bëgg leeral suñu baay jëwriñ sang Cheikh ci Baay Insa di sang Cheikh Souleymane Niane mu leeral leen ci doole laa ilaha.
Tigi.
Ngeen jëfati, ñoo ngi nuyu mbokk àdduna bi yëpp. Ngeen naan maa jàmm ngeen yendoo, Yàlla nañ ko fanaanoo. Tax ma tàmbalee foofu nag, lu ëpp lu ñu dégg ci waxtaan bi, dégg nañ baatu wolof. Di nuyu suñu kilifa, suñu yonent, suñu lépp, di sang Cheikh Souleymane Niane, di ko ñaanal wér gu yaram ci saayir ak ci baatin. Di nuyu mbooleem cheikh yi mu cheikhal ci samp leen. Di nuyu tey Baye Fall yi nga xamante ñoo bokk waar gi. Siyaar bu baax a baax a baax a baax Baye Demba mi nga xamante ne yow yaa fi teewalaa Ndiamé TV. Di siyaar soxna Mariama liiru jaar, ñu lay siyaar bu baax. Ah, tey nag ñoo ngi fii ci Mbudaay Séeréer, rawatina ci bërëbu Baye Fall yi nga xam ne sang Cheikh Souleymane da koo tuddee Daaru Barkel. Daaru Barkel nag fii la Baye Fall yi di dal. Tey bisub ziar la, mooy bisub dolleeku. Bisub dolleeku ci lan? Bisub dolleeku ci li ñu Yàlla defal. Lan la ñu Yàlla defal ak lu tax tey ñu melokaanoo nii tey, ak lu tax tey, comme ni ko Baye Abdallah waxee tey, ay suñu morom ñu ëpp ay doole, ëpp doole, ëpp ñu ay at, dégmal àdduna di ko am, wala ñi ñàkk seen bakkan, ñu bàyyi loolee ñëw topp yoonu Yàlla, di liggéey suñu kéemtalaay kattan, di ko teg suñu loxo ci Yàlla. Loolu tey moo sos diine te moo sos islam. Loolu moo sos islam. Nit ki joxe na xeewal wala joxe ay mbaam wala mu joxe ay nag wala ay lu mu mën a doon te joxelu boppam rek des na. Kon joxe ba joxe jeex mooy dayob islam, mooy jébalu ci jëmu Yàlla ci. Ndax islam buñ koy firi fàcce mooy xol bu set, mooy jébbalu ci Yàlla. Kon kan ngay jox Yàlla sa bopp? Kon koo koy jox lu dul xool nit ku doy set te mot nit. Ci biir nit ku doy set te mot nit, nga xool nit koo xamante si nii mu àgg ci Yàlla te gis ko te mun faa raxasee jaam ba àggale ko ci Yàlla, mun naa defar kooku. Loolee moom ngay miiras sa bopp mu jeex tàkk na nga jox ko sa bopp. Ñun noonu lañ def. Moo tax tey lépp loo fi gis tey ci melo Baay Faal la, dañoo jël seen yëg-yëg, seen xel, seen xol, seen xalaat, seen jëmm, seen lépp jox ko sang Cheikh Souleymane Niane te rëccuwuñ ko benn yoon. Loolu mooy islam. Jaam ñi ñëpp tey bu ñu xamoon lan mooy islam, li sang ñaan wax tey, dinañ tëj boutique, dinañ ubbi boutique bàyyi kenn du ubbi, kenn du tëjati boutique, kenn du tëjati matériel am ci biti di xalaat sàcc, kenn du doxati xalaat agression. Mais islam lu mu ràppee ci xolub jaam yi tey moo waral tey mbooleem violation yi di am.
Mbooleem xeex wala agression wala sàcc di xew wala kàddu gu ñaaw jëmale sa morom di am. Te pourtant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mu misaale woon tey dund kii nga xamante ne mooy dund islam, dafa waxoon ne nit kuy dund islam du yëkkati baat gu bon jëmale ci moromam. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ko ndax lépp lu mu yéene moromam, yéene boppam, yéene ko moromam. Loolu nag mooy dayoob Yàlla. Loolu mooy dayoob Yàlla. Gannaaw Yàlla bu ñu sàkkee ñun ñëpp tey wàcce ñu ko ci kaw suuf, te sàkkuñu tey sàkk boo xamante si nii dañuy rax tey am soxor wala siis wala iñaan, mais daf ñoo sàkk ci boppam. Leer googee nag moo ngi ci ñun, mais gannaaw tey bu ñu wàccee ci kaw suuf tey ñu gis suuf, gis asamaan, gis ngelaw, gis ndey, gis baay, gis umpaañ, gis mbooleem doxalin ci kaw suuf. Jukko yi fan la ñu dawee tey ba nit di xool moromam di ko liggéey mu dee, ba nit di xool di tiit di yëg yëg di yëg yëg oyof bay takku téere wala bay sangatu wala bay naan nit defal ma kii place am yàqu. Kon ñun fan lañ jëlee jikko yooyee? Lu dul ci entourage bi lañ ko jëlee. Moo tax sànq dama ko wax, ma leen mu ne ma lan mooy yar, ma ne leen yar mooy fexe nga peeg nit ki, mooy fexe nga yokk nga moom yëgam gi, moom xelam gi, moom xolam gi, moom ay jëfam. Fexe lépp loo ko tegtal dafay fekk yow nga jiitu ci loolee. Kuy digle càngaay day fekk nga set. Kon gannaaw ñun ñëpp bu ñu buuree ci sang Seex Souleymane Niane joxuñu leneen lu dul laa ilaha illa allahu ak secret ba nekk ci biir. Laa ilaha illa allahu boobee secret da caa ne. Moo tax képp nga xamante ne yëg nga ne secret jooju noonu dañ caa réeree nag, jot na def nga def irji ila rabbika, mooy nga dëppaat dellu sa borom. Mais fan ngay fekk sa borom nag? Fan ngay fekk sa borom? Doo ko fekk ci kayit bi, déedéet. Ay téere téere wàcc nañ fi, mais kiy wax ci téere yooyu kan la? Kiy wax ci téere yi ci gémmiñ gii lay waxee, gars yi di dégg di bind ci kayit wala di bind ci ay doj wala di bind ci ay miir, ñu pare sotti ko ci ay sotti ko ci kayit. Mais kan doon wax kan la? Mooy Yàlla borom jaam ñi, ki nga xamante tey wallaahi bu nopp déggee mooma, bu bët gisee mooma, bu bakkan nokkee mooma, bu gémmiñ waxee mooma, bu tànk doxee mooma, bu loxo jógee mooma. Kooku ak kattanam solo ci jëmm yëpp moo jara rendre hommage, moo jara tey joxe lépp. Mais kooku foo koy fekk? Moo tax booy gars yi boo leen nee dellu ci Yàlla ñu daw ci téere ji, juum nañ, juum nañ di juum nañ bu wér. Boo nee jaamu Yàlla ñu ne julli ak koor ak nete asaka moo di jaamu Yàlla. Boo nee xam Yàlla ñu ne julli ak koor ak jaamu Yàlla moo di iman. Ko Yàlla dafa bëgg a bëri xanaa. Yàlla dafa ne xam leen ma njëkk doog maa jaamu, soo leen ma xamut munoo leen maa jaamu. Déggal nit, déggal Yàlla nu mu kàddoo nit, dafa ne xam ma njëkk doog ma jaamu. Soo xamut mu ne soo xamut nag mu ne yow nit kon lan ka nga may jaamoo yow? Ndax képp koo xam ne dañ koy laaj question rek dañoo yaakaar ci moom xel bu mat moo tax ñu koy laaj question. Mais su fekkoon ne amul xel bu matadi duñ ko laaj question googee. Te lii aaya bii dafa ëmb ñaari question: xam leen ma njëkk, xam leen ma njëkk ba pare ngeen door a pare di ma jaamu. Soo leen ma xamut munoo leen ma jaamu. Kon képp ku xamut Yàlla munoo jaamu Yàlla, waaye képp ku xam Yàlla di nga jaamu Yàlla. Kon li jaam yi dawal di mooy jaamu Yàlla, fekk ba ko loolu lu nekkul jaamu Yàlla. Lu tax yonente Yàlla Adama ñëpp a d'accord ne yonenti la, te yonenti du lakk. Yonenti ak ay ñoñam képp ku ko nangul ci ñoñam ci jamono joojee ba nga ko war a nangoo ci dayam boobu mu dugal a ajana. Tey gisuñu mu naan julli na comme julli gii laay di julli 2 heures, gisuñu woor weeru koor, gisuñu natt azaka, gisuñu mu dem Makka. Yonente Ibrahima noonee, yonente Isa benn weer la woor, 40 jours 40 nuits la woor, da sa des ci atam yëpp wóorut. Kon lan moo nekkoon jaamu Yàlla? Yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wàcc biir Makka ci diiru 13 at loo xam ne julli wut, xoorut, natul azaka, joxul muurum koor, demul Makka. Te pourtant moo ngi doon xare ay dëkk ñii di dee mu tim ne leen di dugal ajana ci njàpp amut, xoor amut. Kon lan moo doon dugal jaam ñi ajana? Loolu nag moo tax tey waa Ndakaaru ñëw, waa Ziguinchor ñëw, waa Kaolack ñëw, waa fépp fépp ñëw di buur ci jëmm ji nga xam ne mooy jëmm sang Cheikh Souleymane Niane. Mu jëlee ko ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa Cissé jëlee ko ci Serigne Touba, Serigne Touba nee na ñu jëlee ko ci yonent bi. Kon loolu du xam-xam bu ñuy buy lor, du xam-xam boo xam ne dañ koy topp dugg safara, déedéet. Ndax laa ilaha illallah moo ko gaw. Gaw bi mu ko gaw nag moo tax góor ñi ñeeme ko. Waaye képp koo xam ne yow dangaa siis, iñaan, soxor, rëy, naa fekk doo xaj ak baat boobee. Te jaam yi naa fekk rek leen jàpp di. Ndax képp ku tiit jàpp laa ilaha illallah, chrétien bi sax day tiit ne laa ilaha illallah.
Kon lan moo nekk ci baat bii? Moo tax Isa salaatu wasalaam, Yeesu Christa bu mu ñëwee dafa ne alléluia Saint-Esprit, ne au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, amen. Tuuru baay ji ak doom ji ak xel mu sell mi, amen. Moo tax chrétien yi maa ngi leen di laaj, ana tuuru baay seen jëy? Ku ko ci xamul boo demee tàbbi safara ak kooku mun a doon, muy abbé bi, muy prêtre bi ak koo mun a doon, ngay lekk aussi ci dimanche, repos dominical, ñu ne la au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, xamoo ni tuuru baay ji nekk ci yow, boo dee dugg sawara. Billaay wallaay taalaay, jaam ñi nañ bàyyi xel bu baax. Mooy islam bu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru indi, rawatina sang Cheikh Souleymane Niane. Julli amut, xoor amut, nata asa ak amut yi, joxe murum koor amut yi, laa ilaha illallah ak secret ba nekk ci biir la. Ñu bëgg ne jaamu Yàlla tey mooy julli ak koor ak nata asaka. Man leen déedéet, loolu du dëgg. Jaamu Yàlla mooy yow julli ña waxul ne ñëwal julli ma, xoor ñëwal ne waxul xoor ma, mais nit ki mooy jaamu Yàlla, moom mooy jaamu Yàlla. Naka ngay jaamu Yàlla nag? Te Yàlla ne jaamu Yàlla amul saa, amul minute, amul tiers, amul seconde, amul at ak at. Kon jaamu Yàlla ci jamono jii ci xef ak xip yi nga war a jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla du 2 heures, kon jaamu Yàlla du 5 heures, kon du timis, kon du tàkkusaan, kon du weeru koor, kon du aju Makka, du aji Makka. Kon jaamu Yàlla moo tax laa ilaha illallah secret ba nekk ci biir. Moo tax Cheikh Moussa ne laa ilaha illallah, yéen ñii samay ñoon, sàmmal leen ma tawhid. Lu tax mu joxoon tawhid? Dafa am, dafa xam dayob laa ilaha illallah nu muy def ci xolub jaam. Soo ko amee la gaa yi waxoon mooy doo iñaanati kenn, doo soxorati kenn. Te lii moo tax ne jamono guerre yi bari nañu, violation bari nañu. Sénégal, rawatina Sénégal, bari na loolu violation, bari na affaire banditisme. Moo tax bu ñu buggee mucc, nañ roccee ko bu xot ñëpp, dem seeti nitu Yàlla, dem seeti kuy tàqale dëgg ak fen ci kaw suuf. Kooku nag tegtalewul julli de, muy sang Cheikh Souleymane naan tegtalewul xoor, mais laa ilaha illallah ak secret ba nekk ci biir la tegtale. Noonu la yonent yaan daan defee, ñu xeeb leen lool ci gox, mais ay bu ñu liggéeyee ba wees ba arrière tuuti, gaa yi rëcc ko. Mooy bu gaa mooy li wolof ji wax, da nga naan jaan ba jaan ba fekk jaan ba raw na la, nga toppi fu mu aw. Boobu ñàkk nga. Fu muy tàng fa ngay sooboo, fu muy tàng ñu naan gis Yàlla, gis Yàlla, gis Yàlla, déet wala déet, nga soobu joxe sa bopp. Te képp ku gis Yàlla ci yow la. Yàlla moo ne ana awalu, ana axiru, ana zahiru, ana baatu. Man Yàlla maa njëkk, man Yàlla maa nëbbu, man maa feeñ, man maa mujj. Li feeñ lan moo koy gis si nit ki? Du tànk. Barke borom daaru du tànk. Barke sang Cheikh Souleymane Niane. Lii gis si nit, gars yi buñu naa fekk bët mooy gis, noppay dégg, bakkan gii mooy xëcc ngelaw di dugal di génne, gémmiñ gii ak làmmiñam ak ay bëñam mooy tax tey ak saa faykun may wax kaddu yii, loxo gii mooy yëkkati, mooy jàpp, mooy làmb, mooy def lépp, tànk yi mooy dox. Kon lenn lu si nekk ci cër yi bu ñu ko joxee dayoo dañuy naan ana saayiru mooy Yàlla feeñ na. Kon bu nit taxawee ne Yàlla feeñ na, kon dafa war a gis Yàlla. Barke borom daaru, ndax képp bu xam mbir di nga ko gis. La sëñ Bay Seck doon wax nee na li ñu jaaxal mooy gis loo xamut, mais xam loo gisut nee na xamut. Sëñ Bay Seck nee na xam loo gisut amut, mais gis loo xamut moo am. Kon gis nag par force. Moo tax boo demoon tey Joomaay ak génn fee ca Mbudaay Séeréer wala ca Jeejeen, kenn ku si nekk da ngay tànkam tànkam dox ba foofee xool sa bët ne kii Joomaay la, ngir bu ëllëgee boo dajeek moom xam ne kii Joomaay la. Kon bu ne Yàlla woo ñu ñun ñëpp ne laa ilaha illallah, dara ne ko fi dul man sama jëmm ji, sama melo gi, sama maqaama gi, woo ñu ci xam, woo ñu ci jaamu. Kon képp koo xam ne xam nga ko, war na laa fëgg ne yow gis nga Yàlla. Képp koo ne xam nga ne yow dangay jaamu Yàlla, war ngaa fëgg ne yow ak saa fekkoon gis nga Yàlla. Loolu noonu nag yonent yi defoon nañ ko, dem dugg ajana, kenn du sikki sàkk ci loolu. Xur bi zamaan def ko, ki mel ni Serigne Touba tey def ko. Moo tax Abdoulaye ne nag lu tax tey ñu def nii tey Baye Fall néew doole lool, waaye nag bari doole ci baat mooy suñu yëg-yëg, suñu puissance ci Yàlla ak suñu dayob joxe tey weesu na ci li gars yi gis nii. Billaay walaay tàllaay. Ndax lu tax damay faral di wax, képp ku ñu laaj million te nga joxe sa bopp, million du dara ci yow. Yow yaa gën a for million, yow yaa gën a for oto, yow yaa gën a for mbaam, ndax dangaa joxe sa bopp. Kon lépp loo liggéey waajee ko moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñuy tegtalal ci suñu référence, lan la def ak lan la misaal ak fan la yóbbu jaam yi tey, ak fan la yóbbu tey topp diggante sëriñ ak taalibe. Gars yi nañ ko bàyyi xel, moom murid yi, tijaan nañ ko bàyyi xel, laay nañ ko bàyyi xel, chrétien yi nañ ko bàyyi xel. Billaay walaay taala, laa ilaha illallah, julit moomu ko, man loolu dama koy bañ. Julit moomu ko, chrétien moomu ko, nit a ko moom. Lu tax loolay am? Yàlla amul kenn koo xam ne tey da koo bind ba nga pare mu ne la hey, boo demee nga doon chrétien, amut. Amul kenn koo xam ne da ngay di góor wala nga di jigéen mu bind la ba pare da ngay ne hey, boo demee nga doon chrétien wala nga doon jullit, amul fii. Mais da laa bind ngir moom, Ngir nga wàcc ci kaw suuf, ngir nga xam ko moom, ngir nga gis ko, ngir nga mun koo jaamu, bokkaale génn ci bokkaale. Loolu nag di islam. Tey jaam yi bu ñu demee ba réeree loolu, maam Serigne Fall bu mu ñëwee lu mu def, dafa topp tànk Yàlla. Loolu lañ wax. Nee na maa topp tànk Yàlla ba sa biir kër yow Serigne Touba. Nee na nga doon Yàlla wala nga wax ma tànk yi fu ñu jaar jàll ma dem wëri ko. Serigne Touba yaakaaru na ne góor dina ko fekk fii ba fëgg ko ci laa ilaaha illallah, yaakaaru ko woon, ndax di doon jàngale di wàccee. Maam Mor Anta Sali mii di bàyyam xaalim la woon, da doon jàngale di wàccee, mu teg ko ci wetam Serigne Touba di jàngal ndongo yi. Kon Serigne Touba xalaatu loon loolu, mais ka tàggat ka solo maam Cheikh Ibrahima Fall di leerul suñu borom moo ko tegtal ne ko demal nag wóori góor gii, mais boo demee da nga ko laaj lii, laaj ko lan li ngeen bokk te kenn mënu koo séddoo muy laa ilaha illallah, muy àgg ci Yàlla, muy xam Yàlla, muy gis ko. Mu ne ko demaa topp tàng Yàlla ba sa biir kër gi mu réer ma, gisatuma ko. Kon bu muy ñëw daa mel ni kon gisoon na Yàlla kon. Ah waaw, nee na damaa dugg ba sa biir kër gi, tànk yi réer ma, gisatuma Yàlla. Nee na nag kon nga doon ko wala nga jug ñu wari ko. Mu ne ko fii julli ak koor ak natt azaka ak joxe muurum koor, maam xam naa ko laataa maa ñëw. Moo tax lépp loo am wala lépp loo xam jartu la ñu la si doole xam-xam. Tey amul kenn koo xam ne da ngay am tànk di ñaan Yàlla may na ma tànk, may ma tànk. Déedéet, xamoo tax da nga koo am ba pare. Mais boo ñàkkee wér gu yaram da ngay ñaan wér gu yaram Yàlla may la ko. Moo tax maam Serigne Fall amutoon islam, moo tax mu ñëw di Serigne Touba. Mu wax ko loolee, mu ne ko lii xam naa ko laataa maa ñëw. Moo tax ñi nga xamante ne maanaam tey buur nañ dem ci sëriñ si, lu ñu xamee ci sëriñ si, sëriñ si dolli leen loolu, yokku leen dara, di leen yokk ay mbalit. Mooy mun nga julli, mun nga xoor, mun nga natt azaka, mun nga joxe muurum koor, mun nga jàng alxuraan. Sëriñ bu ne la day góorgóorlu ci yii nga wax, kooku yokku la dara di jarul ngay jéego, yemal sa kër ndey sa kër bàyyi. Mu ne ko loolu xam naa ko laata ma ñëw kat, àgg ci Yàlla moo tax a jóg. Mu ne ko jàppal. Mu ne ko lépp lu ma fi amut yow la. Mu ne lépp loo fi ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Nee na ñu jóg wàcc, mu sukk ci jébalu, mu jox ko kalimatu laa ilaha illallah. Te gis nga ko de, li sos asamaan sos suuf, yëngal fépp, nga ko yëg fépp. Loolu la Serigne Touba jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy tuuru Yàlla bu gën a kawe, mooy miftaaxul ajjan, mooy miftaaxul janna, mooy kalimatul xaq, mooy baatub dëgg, mooy dugal jaam ajana, mooy raxas xol. Mu ne ko jàppal, mu jàpp, mu jox ko laa ilaha illallahu, mu xëy di ko tudd ci guddi yi, ci bëccëg yi, ci nawet yi, ci noor yi, ba benn bis jot ci bisub suñu borom yi. Mu ne ko ñëwal, tuur boo fi gis nag am na jëmm. Yàlla sàkk lépp, defal lépp jëmm nag. Kon sañu na ñàkkaa defal boppam jëmm. Déedéet, Yàlla sàkk lépp te defal ñëpp jëmm, sàkkuta sa sañul ñàkk boppam, ñàkk defal boppam jëmm. Bu ne asamaan moo ngi ci téere gi, mais boo bëggee gis asamaan nooy def? Da ngay tëj téere gi dem xool kaw gis asamaan. Bu ne samsu da ngay tëj téere gi dem xool jant gi. Bu ne baxru géej da ngay dem ci géej gi xool. Bu ne baqara nag da ngay dem ci gétt nga gis nag. Bu ne alnaas mooy nit, da ngay bàyyi téere gi dem wëri nit ñi. Mais bu ne allahu nag laa ilaha illallahu. Kon tëjal téere gi nga dem wëri ji kam maam Serigne Fall waroon. Nee na ñu dugg ci néeg wi am ay waxtu génnaat. Nee na maam Serigne Fall soppi kàddu gi ne siggi benn siggi benn, ah Yàlla mbaa jàmm nga am. Kon ana Serigne Touba ak Yàlla? Serigne Touba moo dem, Yàlla des, wala Yàlla dem Serigne Touba des? Serigne Touba moo jeex tàkk ci jëmu Yàlla ji ba Yàlla des. Maam Serigne Fall janoog moom gisatul Serigne Touba ne ah Yàlla mbaa jàmm nga am. Sëggi benn sëggi benn, ah yëngal sama ñañ yi, kursi yi jaayu, aras jaayu. Fii la maam Cheikh Ibrahima Fall toog wax ko.
Tigi.
Lu tax waxuñu ko du dëgg? Mais naa fekk nekk ci suuf di wuruj di wuruj ñooy des ci loolee. Billaay wallaay tallaay. Moo tax julliwul, xoorul, natul asaka, joxal wuurul koor, te ñun ñii duñ ko def. Billaay wallaay tallaay. Ndax xamal tax Baye Fall, ma ñëw tuuti ci Baye Fall. Baye Fall dañoo ne mooy ku bàyyi lépp Fall la Yàlla. Ma ne leen déedéet, loolu du Baye Fall. Déedéet, ku bàyyi yëpp Fall la Yàlla, am na koo xam ne bàyyi na lépp Fall la Yàlla te amut Yàlla. Ndax xamul tax day doxee ci loo xam ne am ala naf si bakkanam lay doon. Mais Baye Fall mooy engagement, mooy nga ñëw joxe sa bopp, bàyyeek waajeeg sa bopp te di ko déglu. Mooy la Cheikh Moussa wax, la Cheikh Moussa Sène Ndiamé borom daal wax, ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Loolu dimension Baye Fall la. Kooku mooy engagement militaire ci dëkk. Bu demee bu engagé ci lañ ko doog a tappal grade militaire, waaye su engagé wul duñ ko wax militaire, civil lañ koy wax. Moo tax mun nga am xam-xamu gis Yàlla, àgg ci Yàlla te doo doon Baye Fall. Waaw, Mun ngaa gis Yàlla doo doon Baay Faal. Misaalam soriwut. Serigne Touba ñaata ñaata ndongo la yar àggale leen ci Yàlla. Cheikh Issa Diène ca Lagem yar na ko àggale ko ci Yàlla. Borom Anta, borom Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, yar na ko àggale ko ci Yàlla. Ñeneen ak ñeneen ak yoo xam ne ñoo ngi ci yoonu Serigne Touba, Serigne Touba yar leen àggale leen ci Yàlla te doonu leen ay Baay Faal. Mais kan lañ wooyee Baay Faal ci ëtt bi? Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, kooku lañ wooyee Baay Faal. Kooku nag jëmam ji dem na, jëmam dem na, mais ay kàddam a ngi fi, ay jëfam a ngi fi. Mais nag bu ñu buggee xool kooku noonu ay doomam anamu, mais dañuy ñëw ci rijaal yi. Billaay walaay taalaay, ku romb leen doo gisati maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm la, melo la, maqaama la. Moo tax ku jëm romb jëmm Yàlla yii, wallaay doo ak ci maam ci Cheikh Ibrahima Fall. Li sona jamono yi nag mooy tey lu ñu mélangé moo bari. Waaw, lu ñu mélangé moo bari. Islam damay faral di wax ne dafa xese, dafa dese leer ci adduna gi sax laay wax. Fii ba Maroc, fii ba Jérusalem, fii ba Arabie Saoudite, Makka, dañoo réelee lii di islam. Billaay wallaay tàllaay. Lu tax loolu di am mooy xaajale bu ñu xaajaloo tey. Islam ñëwul pour xaajale. Islam ñëwul tey 2 heures jot nga dugg fii defal sa benn ruqu jaamu Yàlla, ma dugg fii sama benn ruqu jaamu Yàlla. Islam ñëwul pour loolu. Islam dafa ñëw pour boole ñu bokk benn buum ci benn yëg-yëg. Li nga yéene sa bopp nga yéene ma ko te Yàlla ka tax. Te loolu moo rep ci chrétien yi, moo ràpp ci chrétien yi. Ñoo ngay sisante, ñoo ngay xañaanante, ñoo ngay liggéeyante. Looloo ràpp ci jullit ñi, ñoo ngay añaanante, ñoo ngay soxorante. Moo tax yoruñu islam benn yoon. Topp sëriñ sang ñaan nee na sëriñ faa mu am, mais sëriñ ban la? Mooy sëriñ bii nga xamante ni dafa àgg ci Yàlla ba tam set wecc ci Yàlla, mu mun faa tàggat jaam yóbbu. Kookoo jar a topp. Booy topp kooku ngay jàpp. Doo bugg a jàng mécanicien dem ci soudeur yi kat, déedéet. Boo bugg a jàng maçon dem ci mécanicien yi. Moo tax boo buggee àgg ci Yàlla doo dem ci koo xam ne àggul ci Yàlla, déedéet. Da ngay dem ci koo xam ne àgg na ci Yàlla te mu ma àggale jàmm. Moo tax sànq soxna si daf ma ko wax, mu ne kon leer gii dafa mel ni nekkul ci ay askan, nekkul ci xeet. Ma ne ko déedéet, romb na foofu. Yàllaay jël ngëneelam, Yàllaay jël ngëneelam def ko fu mu ko neex. Kan moo wax ne, kan moo wax Yàlla man mbay laa sant? Kan moo wax Yàlla ne kii seen la sant? Yàlla daf ñëw bind rek wàccee ñu. Waaw, kon kan moo tey yóbbu jaam yi tey ci dimension boo xam ne yow da ngay jébatu ci benn Mbàkke Mbàkke yow dugg ajana? C'est archivement faux, amut. Serigne Touba ci jamonoom bu mu ko daan def da la doon raxas sa xol bu mu set wit ne la Yàlla nga ñuy jaamu ma jaam bu ëllëgee Yàlla fay. Billaay walaay tallaay. Lii moo dox ci diggante Serigne ak taalibe. Moo tax jeunes yi nañ yeewu bu baax. Jeunes yi nañ yeewu, nañ xool ku ñu làmb bu baax a baax. Serigne dañ koy càmbar, Serigne dañ koy jox mu jox la. Su ko munut nga ba ko mu dem. Kii boutique bii boo yoree sa xaalis di jënd saaku ceeb, su amul da nga koy romb dem ci beneen boutique boo amee fulla. Mais boo doo taxaw foofu naan di nga génne saaku ceeb te amul saaku ceeb. Moo tax boo ñëwee ci Yàlla, boo ñëwee ci sëriñ di wut tey àgg ci Yàlla, boo ko ne àgg nga, mu ne àgguma, nga romb ko fa te dem. Nit nag boo dundee ak moom 10 at ak lu teg wala juróom wala 5 at, war ngaa xam ne kii àgg na wala àggut. Moo tax Serigne Touba dafa ne sëriñ boo mënut a topp, nee na ren ba déwén te mun laa àgg ci Yàlla, nee na du sa sëriñ, sa saytaane la. Ana lu fi indi tey toog ci kaw nit toog ci suuf? Ana lu fi indi tey man doon xale bu ndaw di toog ci donkaas bi nga may liggéey di ma jox? Ana lu fi indi tey may wax tey doon xale bu ndaw tey yow paa bi yow nga may jottali? Ana kan moo wax ne jaam ñi yow lii Yàlla fay na ko? Yàlla fayul leneen lu dul lu mu wax mooy islam lay fay. Lan mooy islam? Mooy xol bu set. Moo tax Yàlla bu ne dugalee ci bàmmeel, julli la lay laaj, xoor la lay laaj, ñetti asaka. Ma leen juum nañ, daanu nga sa bopp la, boppam la lay laaj. Ndax Yàlla tax mu bind ñu boppam a tax. Kon bu ñu demee ba réeree nag suñu ba réeree Yàlla, bu ñu dugalee ci bàmmeel amul discussion, da ngay xam ne da ngaa réer. Gis nga ki lekk ba suur xam ne dafa lekk ba suur, bu xiifee xam ne dafa xiif. Moo tax boo xamul Yàlla, boo toogee tuuti rek nga xam ne xamoo Yàlla, jaruñu lay àtte, da ngay dee dugg safara. Moo tax ma ne Yàlla dugalul kenn safara. Yaay liggéey ba dugg fa, yaay liggéey ba dugg safara, yaay liggéey ba dugg ajana. Ci naka? Mooy ku ñu jox ñu suñu bopp. Yàlla ko fi Yàlla yàggal, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te yokk ay mayam, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te yokk ay mayam. Bés bii Yàlla nañ ko fekk ay déwéni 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 déwéni, mu ànd ak dooley jëmm, ànd ak dooley poos. Moom mun na ko, nañ ko tiis mu def ko mooy sang Cheikh Souleymane Niane. Billaay walaay taala, moom lañ yaakaar, moom lañ dollu, moom lañ jox nopp, moom lañ def lépp.
Moom lañ def Yàlla. Billaay walaay taalaay, moom lañ def Yàlla. Fa islam leer. Parce que lu tax jaam yi dañ koy jaawale mooy alxuraan bi ak arab bi. Dama ko fi wax fii daaw, waa ji ne ma kon arab bi moo jaaxal ga moo daanal gaay. Ma ne ko moo daanal gaay yi? Mu ne ma ne ko waaw waaw. Ma ne ko ndax lu tax arab bi gaay yi di wax di ko jàng, soose bi wala joolaa bi wala séeréer bi wala mandinko bi, xakka saa fa yakun xamu si dara. Mais est-ce que gën toon yàlla tey yow nga tafsir lii ci joolaa, joolaa bi mën a dégg Yàlla lan lay wax, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, boo ko waxee ci joolaa wala nga wax ko ci séeréer, day gën a gaaw comprendre ko nga naan ko iyyaka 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 iyyaka. Te Yàlla moo ne foofu ne yow Yàlla, kooku moo ko wax, Yàlla wax ko ne dafa ne kooku moo ne nit moo ne yow Yàlla, yow la ñuy jaamu, ci yow la ñuy sukkandiku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin. Yow Yàlla, kon kooku gis na Yàlla wala gisul Yàlla? Moo tax jaam bu réeree gis Yàlla, boo demee tàbbi sawara. Boo nee allahu akbar, Yàlla màgg na, ana Yàlla nu mu nekkee xale bay màgg? Moo tax jaam yi foog ñu defaat ndànk bu baax. Stratégie la. Jeu la quoi, Yàlla jeu la, da ngay dox ak moom ci xel mu sell. Xam ne tey la may faral di wax, jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala jamono Isa, Yàlla wax na ci seen làmmiñ jotali si ñu ñoñ ñu dégg loolu. Mais ci jamono ji Yàlla lan lay wax? Jamono ji Yàlla lan lay wax? Ah, jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa amoon WhatsApp, doo ko fa waxee. Yàlla du joxe aaya boo du leen WhatsApp. Kon jamono ji ci violation yi am ci réew yi neneen ak neneen di am, Yàlla lan la ci wax? Yàlla da ciy wax ne dellu leen ci man ma defar leen, mais bu leen songu mbir na nekkul ci mbir yi. Déedéet, naan sangara, sangara butéelu sangara waxu la kaay naan ma, rombo bàyyi ba bi naan eh kaay naan ma grand, kaay naan ma, rombo xale bu jigéen bi ne kaay violé ma kaay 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 kaay, wala violation naan ma kaay, wala agression naan ma kaay, déedéet, wala bërëb naan ma kaay jëfee ma li. Mais yow nit ki yow yaay bon, fépp foo dem nga bon. Gis nga ki fi di gën a bon na dem Màkka, su ko fu ko dee fekkee yow buy dee di dugg sawara. Na dem Jérusalem fa ñu teewlu Yeesu, fa ñu suul Yeesu Christa, moom la chrétien yaakaar. Chrétien bi daa xam mbon ci kaw suuf, na dem Jérusalem fu ñu suul Yeesu Christa, mu def fa mbon dee dugg sawara. Billaay walaay taala, murid bu gën a bon na dem Touba fanaan ci jamono bablu Sëriñ Touba, bu dee tabbi sawara du ci bërëb bi, mais ci nit ki la. Waaye nit ki gën a baax bu deewee ci biir baar ba àjjana la jëm. Nit ki yëg Yàlla bu deewee ci digg baar bi laa la wax, àjjana la jëm. Lii maa ko wax, barki borom daaru. Billaay wallaay taalaay, affaire bi ci nit ki la. Nañ defar suñu xol yi, nañ defar suñu yëg yi, nañ defar suñu xel yi, nañ defar suñu digganteeg suñu bopp, suñu digganteeg suñu morom, suñu digganteeg suñu borom. Waaye lii nit ki bu ko bàyyiwul conscience di ko doxee ci société bi, da ngay jaxase lu bari. Moo tax ñu war a laaj islam, laaj ñu leen ko. Waaw, da ngay gis koo xamante ni nitu islam la, mag bu diine la, bari xam-xam lool, ñu koy booleeg benn géologue xama booleeg kenn xamul. Nañ ko booleeg nitu islam, mu yee jeune bi, mu yee jeunesse bi, ndax réew ndaw a koy doxal. Gis nga mag ñi def ñu bon ñoo nga sawara, maa ko wax. Depuis coronavirus ku fi dee dugg nga sawara, muy dara, muy jànq, muy père, muy mère. Depuis coronavirus daa la wax, ku yaakaaroon julli yaa nga sawara. Ah, dañoo ne julli mooy jaamu Yàlla. Yow jaamu Yàlla dañ ko tëj ay weer, te tëj nañ Makka, tëj Medina, tëj Medina Baye, tëj ni tëj fépp, mais benn buntu moo tëjuwul, muy buntu laa ilaha illallah ak secret ba nekk ci biir. Buntu boobu rek moo tëjul. Moo tax képp koo xamante ne nii yaa ngi dégg kàddu gii, raasil nga dem wuri sa bopp. Boo wuree sa bopp dajeeg Yàlla, Yàlla fees si yow, Yàlla fees si yow, nga nekkal Yàlla ci kaw suuf, di jaamu Yàlla ci kaw suuf, te doo ko bokkale dara. Il faut que lii leer ci nopp jaam ñi. Mooy islam daal ñëw na pour boole ñu ñëpp. Amul kenn koo xam ne dafa jur tey am cinq loxo, am kenn koo xam ne dafa jur tey am juróomi bakkan. Déedéet, ba bopp ngay am, ñaari loxo, ñaari tànk, di dégg di wax. Kon kooku la Yàlla woo, kooku la Yàlla woo. Kon ci biir bàmmeel li ñu Yàlla laaj nañ ko ko yóbbul.
Kon nag bëgg nañ leen. Baye Demba ñu ngi lay bëgg di la siyaara, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Li nga bëgg ci laa ilaha illa allahu ci xeetu ngërëm fu mu mun a àgg, Yàlla saa borom baat di la ko ci bisub say ci bisub sang Seex Souleymane Niang.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp.
Mbooleem ki fi ñëw ak tawat nga bokk ca gannaaw tamit nga ñëw, Yàlla saa borom teggi la ko.
Amiin.
Mbooleem ki fi ñëw tamit ci tiis ak ci njàqare ak ci soxna goo xam ak ci soxla boo xam ne jotoo ko, nga bokk ci ginnaaw wala nga xiinaale ko, Yàlla saa borom dindi ko. Képp kuy sukuraat jamono boo mun a nekk, foo mun a nekk, Yàlla saa borom woyofal lépp. Ñi gane si, Yàlla saa borom def leen ñu dajeeg leeru laa ilaha illallah.
Amiin.
Ñi làqu suuf oyof seen kaw.
Amiin, amiin, amiin.
Ñi am problème ko Yàlla yombal lépp.
Amiin.
Ñi ñëw ci màggal gi di màggal sang Seex Souleymane Niang, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, Yàlla yóbbu leen ci jàmm. Moo tax sax dama koy faral di wax, ma ne leen nit ki lépp lu muy dund information yi lay jot. Booy jaay fa ko jaay, information fa ko jaay ngay jot. Mais kii jaay Yàlla ci guddi ak ci bëccëg, Yàlla mooy waxee ci yow saa su nekk ak jamono ju nekk. Billaay walaay taala, nañ bàyyi loolu xel ñun ñëpp, ñun Baay Faal yi nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax. Xam ne dañoo woo ci géej laa ilaaha illallaah boo xamante si ni amatul teggi tànk, déedéet, amatul teggi tànk te amatul rasu. Sama benn joor ma ko doon wax, mu ne ah arrière kay ëpp naa am Baye Insa. Ma ne ko wax nga dëgg de, kanam kanam la jëm. Cheikh Moussa ko wax. Kon nag ñu leen di bëggee bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen sang Cheikh Souleymane.
Est-ce que sigi jërëjëf, est-ce que.
Ñu ngi siyaar suñu sang bu tedd bi, mu màgg bi, muy Cheikh Souleymane Niang, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg, moom mi waral bis bi tey. Macha Allah, bis bu tedd bi nga xam ne mooy mbudaay séeréer, bis bi nga xamante ni ci la ñuy dimbalee ruu yi, te ruu yi ñu fi dimbali yëpp ñoo fi teew, waaye ñu ngi ciy dimbalee ruu yi nag ci beneen wet, muy xaybu mu leer ñu loolu, ñu ci maanaam sante loolu Yàlla. Di siyaaraat suñu jëwriñu Baay Faal bi, di siyaar kullukum Baay Faal, di poser suñu jëwriñu Baay Faal bi question, di ko laaj tarbiya. Tarbiya, lan mooy tarbiya? Ana lan la jaam bi ut si? Ndem bim ne yegg ci Yàlla moo ko tax a jóg, ñu jox ko laa ilaha illallah mu sikar, ñu gindi ko ci Yàlla. Buñ ko gindee ba noppi nag, ana liñ ko won muy Yàlla, ana dund gi, ana ban jeexit la war a def ci moom, ana ban dund la war a sàkku ngir am ngërëm? Baye jëwriñ, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Arab la, mais bu ñu koy tekki ci baatu wolof pour ñu lépp dégg ko, dañ naan mooy yar. Kon bu ñuy tekki yar, dañuy naan yar mooy nga fexe moom nit ki dèjà. Moo tax nit ki mënoo ko yar à distance, déedéet, mënoo ko yar par téléphone, mënoo ko yar par tey jóge ci dëkk dem ci dëkk, mais da ngay fexe nekk ak moom taxoo, mooy fexe moom yëgam gi, fexe moom xelam gi, fexe moom léppam, ba lépp loo xam ne yow yaa ngi ci rek ci lu baax, moom mu ne cay roy. Moo tax gannaaw nit ki ba mu amul xam-xam, boo ko yaree ba pare danga koy yee, ndax nit ki mun naa yaru te yeewut, su génnee ci mbedd bi gars yi nax ko. Waaw, waaye dañ ko yar dafay ànd ak yeete. Mooy tey masalam yaa ngi yar nit ki ci wàllum tey bul xeex, bul soxor, bul ñaan, bul yore paaka. Waaw, yaa ngi ko naan bul yore paaka, paaka baaxul. Ah kay, paaka baax na, paaka baax na, waaye dañ koy wax ne paaka fii la baaxee ak paaka fii la bonee. Poson baax na, waaye dañ koy wax poson fii la baaxee, ci ñii la baaxee ak ci ñii la bonee. Su ko defee dina moytu te dina yeewu bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax nit ki boo koy yar tey ci masalan tey ci biir xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne mooy takkale dëgg ak fen, mooy tey dañ koy laabal, dañ koy laabal, fexe mu nangu képp. Boo fexe ba mu nangu ba li nga ko bëgg a yaree mu nekk ci yow, nga koy waxee te di ko dundee, pour mu roy la day yomb lool. Ndax entourage bi lu si ëpp tey day moo nax jaam ñi. Waaye ki nga xam ne du fen sa kanam, du sàcc sa kanam, foo ko fekk laa ilaaha illallaah ak secret ba lay waxtaanee, ah di ko dund te di ko jëf, kooku booy roy leneen, ah dina xaw a doy waar de. Doo mun a roy leneen ndax doo génne entourage am moom. Te yilif na yilif koo xamante ne ni far force kon di nga yaru, te boo yaroo di nga yeewu, te boo yaroo boo yeewoo di nga yeete. Moo tax boo amee xam-xam te yaru woo, nee na mbugal kese. Waaye da ngay am xam ba pare yaru nag. Loolu nag fu mu lay yóbbu nag mooy ci jikko yu sell. Gannaaw bi nga defee loolu ba pare, ci jikko yu sell nga lay yóbbu, la lay yóbbu. Ndax defal ak bàyyil, defal lu muy yóbbu ci yow, lu muy def ci yow mooy dëgg, bàyyil lu muy def ci yow mooy njub.
Moo tax ci diggante googu noonu fa la yar nekk. Xale bi ngay tekkee nii da nga ko naan defal mu def, nga ne ko bàyyil mu bàyyi, nga ne ko lii moo tax ma leen la bàyyil, lii moo tax ma leen la defal. Su ko defee mun a ubbi xelam bu baax te yaru bu baax a baax a baax. Loolu daal képp ku ci nekk nekk nga ci li Yàlla gërëm, waaye képp ku ci nekkut nag nekk nga ci loo xamante ne nit mun na koo gis gërëm ko, waaye Yàlla du gërëm. Loolu nag nan la ko nit di xamee? Mooy nit toog nga ko yar, ah nga xam ne kii day fen, nooy xam da ngay bàyyi fen. Boo buggee xam gars yi dañuy fen, da ngay bàyyi fen. Waaye munoo di fen gars yi di fen nga xam ko, déedéet. Munoo di teg dil gars yi di teg dil nga xam ko, déedéet. Waaye boo génnee ci teg dil, képp ku teg dil da nga xam ne kii day teg dil. Moo tax képp ku yaru, soo yaroo boo tasee ku yaru wut da nga xam ne kii yaru wut. Te loolu noonu nag dafa baax ci xam-xam. Yar ak teggin baax na ci xam-xam lool, ndax mooy indi dëgg te mooy indi njub. Yar nag ak kersa bokkut. Mooy tey instant di fen fii nga am ne nga ne damaa yaru ba du ma wax instant da ngaa fen. Nga ne damaa yaru ba instant bu ma ne dama sàcc sàkku ceeb ba dem sàcc ko, déedéet, yaru woo, yaru woo, yaru woo de. Waaw, moo tax bu ne yaree ba nga ànd ak yeewute, képp koo xam ne tegtal nañ la njub nga nekk ci, waaye képp ku la tegtalul njub di nga taxaw ak moom ne ko hee li nga may tegtal nii du yoon. Lii boo ko xesee am ngir mande ba faw, ngir mande ba faw. Mooy tey ndaw ñi nañ xam ne ay ndaw lañ, mag ñi tamit nañ xam ne ay mag lañ, di jox seeni bopp ak di ko dimbale ndaw ñi. Lépp loo am ci xam-xam nga téye ko sa biir xel mii, dara du wàccaat, da ngay génn. Lépp loo fi kër sa xel mii nii te mu doon lu sel, wàccee ko ndaw mu doxee loolee ngir nga mën a amat leneen. Lii buñ ko saafontee doxee ko ci pays bi, kanam kanam la jël da Cheikh Moussa wax. Kon nag nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax. Loolu lañ ci amoon.
Moom la Yàlla yónni jamono. Waaw waaw, sant ñaan war nañu.